Ay ca doxalal.
Am na solo baan loo indi.
Kooku di jéem a attaqué sama sëriñ bi. Du bëgguma dugg turam, sëriñ Bass Abdou Khadre Mbacke mooy sama sëriñ. Xalif général des mourides da ko yebal mu wax. Am ku ci yëkkati ay kàddu yu tegginu di ko teg. Kookee na xam ni sëriñ Bass du moroom te yoonu murid du moroom. Suy toot nox continuer na mu daan def rek. Je l'aimais beaucoup, mais nag vraiment cette fois-ci, voilà, trop c'est trop. Voilà, foofu laa yem.
Am na solo.
Waaw.
Nañ doxal kon.
Bu mu ko dellooti, avertissement la.
Nañ doxal.
Site internet yi may naa leen luñ bind.
Yoonu murid.
Waaye nag na xam ni tooñ baaxul. Ku waxut ak yow ah amoo pour di ko tontu. Te kooku kàddu yoonu murit la yor, waxul boppam. Waaw, respecté nañ ko nag, na respecté waxi jàmbur.
Waaw, mais ban.
Jël gaal di dem bitim réew xaru la.
Ban Cheikh Bass Abdou Khadre ci boppam moo ne: Man kàddu sëñ bi laa yore. Moo tax lu ma waay wax, baal naa ko.
Waaw.
Nee na moom bu waxee, kàddu sëñ bi la waxee.
Waaw. Waaw.
Kuy waxee kàddu jàmbur nag doo wax sa mbiri bopp. Kay ma wax nit ñiy dégg.
Waaw.
Kon kay foofu nag baan fa mu ne coow la mën naa jeex nag.
Waaw, du jeex parce que ñun Waaw, mais ñun nag ñun daf ñuy metti.
Ki ne lu ma waay wax baal naa ko.
Mais nañu xam ni gis nga wax.
Waaw.
Baan dafa laaj dégg.
Waaw.
Am na yenn kaddu yoo xam ni ay kaddu sensibilisation la.
Voilà.
Tey bu ñu sensibiliser ne ku dem ci géej gi da ngaa jaay sa bakkan wala da ngaa xaru, dañuy alerter xale yi pour ñu bañ di dem ci géej gi, parce que li ñu ñàkk ay doomi Sénégal ci géej gi moo bari. Donc ñi koy dégg ñëpp war nañ ko dégg ci point bu positif. Déggee ko sensibilisation.
Sëñ bi sax dafa Sëñ bi dafa am ñu muy waxal.
C'est très important.
Ña muy waxal xam nañ seen bopp te incha Allah dinañ jëfe li sëñ bi wax. Waaw, ku ci yoonam néewul nag waro ci am loo ci grain de sel boo ciy sànni.
Nañ doxal, nañ
Jaajëf.